Bismillah, 29 Ramadan 1441 hijriya, 3 mai 2020 miladiya. Gaawu 29 ci koor gi, gaawu 3 fan ci atum jant bi. Tuuba ñu ngi jàpp 5h17 dog 19h30. Dakar ñu ngi jàpp 5h23 dog 19h36. Thiès ñu ngi jàpp 5h21 dog 19h34. Fatick ñu ngi jàpp 5h29 dog 19h32. Kaolack ñu ngi jàpp 5h29 dog 19h32. Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h29 dog 19h32. Kolda ñu ngi jàpp 5h12 di dog 19h25. Matam ñu ngi jàpp 5h12 di dog 19h25. Tamba ñu ngi jàpp 5h09 di dog 19h22. Saint-Louis ñu ngi jàpp 5h15 di dog 19h28. Louga ñu ngi jàpp 5h15 dog 19h28. Waaleykum salaam wa rahmatullah.